La wala kële la.
Mhm.
Mais ci waxin bi, xam nga nit ki boo nekkee fenn di liggéey, ñu signé la CDI, nga yor sa contrat indéterminé, am na leen loo xam ne këyit moo leen boole.
Dëgg la. Dëgg la.
Bokkul ak loo xam ne tey dangaa dem fenn di journalier di liggéey, ñu fay la.
Mhm.
Soo gisee lu la neex nga toog, boo gisul lu la neex nga dem.
Mhm.
Kon am na loo xam ne tey yoon moo leen boole, këyit moo leen boole, contrat de travail.
Mhm. Mhm.
Nit ki munoo dem fenn di dund leen di liggéey, ñu lay jiñ ay sàcc, di la xoñañal, di la def ay affaire, ay mbir, te nga yow tey ak moom ngeen am contrat loo xam ne tey këyit moo leen boole.
Mhm.
Te yow ku ne xam ne ne boo amee sa contrat par virement bancaire dañ la war a fay. Ñu dem arrêté virement bancaire di la fay ay Wave, ay Orange Money.
Mhm. Mhm. Di la ko dagg-daggee.
Bu tayee ñu dagg-daggee la bu subaa wala dara.
Mhm.
Kon di nga toll foo xam ne yow di nga dem porter plainte wala nga dem ci yoon wala nga toog ko. Kon këyit moo leen boole, di nga am sa avocat, nga laaj lan mooy problème bi ba changement bi am ci liggéey bi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais boo demee, bu dee yow da ngay toog di liggéey te Yàlla rek tax, contrat bàyyi la fa, lan moo tax ngay am yenn jafe-jafe yii nga nangu ko toog di ko fa dund?
Mhm. Mhm.
Loolu tamit problème la boo xam ne nit ñi tamit dina nekk loo xam ne dina jaaxal dara.
Te nee dañ doon muñ, nee na ñuy dund lu metti di ko muñ.
Mais këyit nan la leen boole? Du journalier, du dara, këyit boole leen, contrat boole leen, ngay dund leen ni te yow mënoo koo yóbbu ci justice wala mënoo koo teg ci yoon ba kooku di la yóbbu justice tey ba di la teg sàcc.
Mhm. Nee na dem na sax ba bu nee na dem na sax en tant que réceptionniste bu liggéey ba war a verser, vigile bi la koy dem jox.
Waaw, léegi nag moom laa la wax, ma ne la tey boo demee ba nga xam ne lieu de travail boo xam ne contrat nga fa am, ngeen di liggéey di dund yenn yi loo xam ne tey nga gis changement, am nga droit tey nga woo sa patron laaj ko lan moo am.
Mhm. Mhm. Effectivement. Mhm.
Am nga droit woo sa avocat pour xool lan la am.
Mhm. Parce que yow am nga àq ak yelleef, am nga ay droit.
Nga ni ku ci nekk am nga sa àq ak sa yelleef, même bu ki foo nekk sax di journalier wala ngay planton sax, boo fa gisee lu la naqari, am nga droit toog sa patron, nga woote réunion, nga toog waxtaan ak moom wala nga laaj ko lan moo xew, lan mooy problème bi, changement bi nga gis ci entreprise bi, changement bi nga gis ci koo xam ne yow liggéey nga fa ay at.
Mhm. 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 Effectivement. Mhm.
Du dëgg, mais doo bàyyi tamit ba dara am nga génn ci réseau social bi di toog di wax wala dara, parce que tamit de gis naa ci sax, dégg naa ñu ne am na lu mu fa supprimer.
Mhm. Mhm.
Moom ndaw si am na sax lu mu fa supprimer, ne moom moo ko fa créé woon, da ko fay supprimer.
Mhm. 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 Word Excel bi.
Même bu dee da nga ko faa supprimer, donc yow yaa ko fa créé woon, nekkul loo xam ne da nga ko fay supprimer ci alalu jàmbur.
Mhm. Mhm.
Te gis ngeen ni ngeen bàyyee ak affaire bi nu mu demee, conditions yi nu mu fa taxawee noonu.
Condition yi.
Kon waroo tëb rek nga ne da ngay supprimer dara wala ngay def noonu dara.
Mhm.
Te yow muy ngi mel ne ku ñuy jiiñ dëmm, ngay seccoo yoolu liir. Bu dara amee, toogal ba nga xam ne yoon moo leen boole, këyit moo leen boole, demal ci yoon wala nga jël sa avocat nga xool ni ngeen koy traité.
Mhm. Ba pare neen tam mi ngi leen di jiiñ sàcc. Moom directrice mi ngi leen di jiiñ sàcc.
Waaw, moom laa wax.
Nee nañ sàcc bi nag, nee nañ ñi buñ koy xayma ba dañ naan mi ngi ci 34 millions. Nee na moom daal loolu la leen di wax.
Mais bu ñu la jiiñee sàcc,
Dañ maa sàcc, dañ maa sàcc, amul benn preuve nee nañ.
waa léegi dañ laa sàcc, dañ laa sàcc, nit ki naan dañ laa sàcc, dañ laa sàcc, yow nga ne am na loo xam ne yow yaa ko fa créé woon, nga dem ci machine ba dem am yoo fa supprimer, est-ce que doo gën a dugal sa bopp ci loo xam ne nee na am na lu mu supprimer?
Waaw. Waaw.
Yow la nga supprimer,
Non, non, foofu moom dafa def erreur.
Word ak Excel.
yow li nga supprimer,
Dafa def erreur.
Mhm. Mhm.
waaw, ci d'après man li ma jàngat, yow li nga supprimer noonu, bu dee loo xam ne tey yow yaa ko fa créé woon, est-ce que tey jii, est-ce que tey yow du demaat sosalaat wala leneen ak loo xam ne tey fa la lay topp, fu xaalis waroon dugg, fu xaalis waroon génn?
Mhm. Effectivement. Suppression des données. Mhm. Mhm.
Parce que benn yow, est-ce que am nga droit sax di dem di jox gardien ay xaalis même bu la ko digalee, yow fi nga daan joxe?
Mhm. Non, non, parce que nee na amatul accès. Dem nañ ba doon ay néew di doole ci entreprise bi.
Déedéet, mais entreprise yu jàmbur boo xam ne contrat moo leen boole, du amul néew di doole.
Mhm.
Bu ma demee ba nga xam ne yii ma doon liggéey, condition yu normal yi gisatuma ko, fañ daan dem di déposer xaalis gisatuma ko wala dara, mais damay taxaw man tamit ma wax ma bàyyi, wala ma taxaw ma bàyyi, parce que du kenn du ma dëggal.
Mhm. Mhm. Naa bàyyi.
Léegi xaalis yi mu doon versé gardien ba, ban preuve la am?
Mhm.
Léegi est-ce que gardien bi, bu nee gardien bi la ko doon jox, est-ce que gardien bi dina nangu ne dina ko jox xaalis wala man nga ko doon jox wala joxuma ko?
Dina ko ne man la wala du man.
Dafa am leen loo xam ne tey boo nekkee intellectuel di liggéey fenn, yor sa CDI, da ngay muus.
Mhm.
Même bu dee da ngay ay employé ngay liggéey sax, ay journalier, nit ki da ngaa war a muus, nga ànd ak sa xel.
Mhm.
Man su may liggéey ak yow, ma gis ay façon ba dem ba nga xam ne man mi safatoo ma, samay dara duggatu la, ma damay arrêté, nga bàyyi ba feneen amee ba tey kenn sonnul.
Mhm. Mhm. Kenn sonnul.
Mais du ma dem di supprimer, di duggal sama bopp ci loo xam ne mooy loolu.
Mhm.
Waaye ñii nga xam ne tamit da ngay dem di liggéey di daan sa doole rek, amal sa fulla, am sa fayda, am sa personnalité boo xam ne soo fa gisee loo xam ne tey ñu lay teg mbuumu jaam yi, dagg nañ leen.
Mhm. Mhm.
Buumu jaam bi dañ leen dagg, kenn du liggéey fenn ñu lay teg jaam, nga fay dund ay torture pendant des années, nga ko fay dugg ay métital, ñu lay sous-estimer, lu ne nga dund ko.
Mhm.
Am na leen loo xam ne doomu aadama waru koo nangu, ndax xàcc boo gis wërsëgu waay la.
Dëgg la. Mhm.
Mais ñii tamit ñoo xam ne ñoo yor entreprise yi, nañu am yërmande tamit ci nit ñi.
Mhm. Parce que xeex bi dañ ne baadoola la ak borom koppar.
Waaw, moo tax ma ne la ñii am, moo tax ma ne la fii baadoola ak buur amul.
Mhm.
Fii ku ci nekk boo nangoo doon baadoola, da ngay doon nangoo doon baadoola. Boo jëlee sa bopp, mettre sa bopp en valeur, wékk sa bopp ay galon ci nit ki la, da ngay won ne nag tey carrément tey borom alal ji fu mu taxaw def jas neeram, nga taxaw fa def fa sa mbasin mètre 1000 francs gomake ba mu saf sap, bu taxawee nga taxaw.
Ci nit ki la. Waaw. Waaw.
Mais nit ku ci nekk tey yow yaay mettre sa bopp en valeur.
En valeur, dëgg la.
Nit ku ci nekk doo wàccee sa bopp naan baadoola. Fii benn xoola, benn ndaanaan moo fi am, benn vedette moo fi am, muy yenant bi rek, sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah salaam.
Am fii ñun ñëpp a yem, ñëpp a taxaw même point d'égalité kase. Nit nag du da ngay liggéeyloo rek, yow nit da lay liggéeyloo di la fay rek, nga bëgg a jàpp ne nit ki kon kii sa patron la moo la supérieur wala dara. Fii ñëpp a yem, ndax tey ji suñu baaraam yi rek moo fi nekk, kii day ëppale, kii tuutile, kii nangam nangam. Nit war a liggéey ak nit, mais warut a ñàkk fayda ba nga jël nit ki fu jëlee yab la.
Dëgg la.
Nit su may liggéey yow, bu ma demee ba gis conditions yi changé, am naa droit ma wan la ginnaaw dem seeti ji leneen.
Dëgg la.
Li woonoon bu woon ne su ma mënut a toog waxtaan ak yow, ma dem sama yoon. Balaa lii dama ci fekk na employé yi ñi nga xam ne dañoo am doole, Yàlla may leen ñu borom doole, borom alal, nga xam ne ñoo moom yenn entreprise yu mag yi, nga la nañu am yërmande ci nit ñi.
Lu am solo.
Ndax tey jii nga am alal, am xaalis, am lépp, xëy tuumaal nit, teg ko daan yoo xam ne tey bu yeggee sax ci justice.
Wallaay. Te am na ñoo xam ne dañoo war a dem wuy ji leen.
Waaw, ma ci justice bi nu muy demee ci ñoo xam ne boo yeggee sax doo wax, balaa ngaa wax sax ñu ne la nokku ne la demal nga teg fee mandat dépôt. Balaa ñu laa blanchir, balaa ñu laa leeral xam ne yow def nga wala defoo dara, fekk na yow tëdd nga fa ay peine yoo xam ne mooy loolu.
Mandat dépôt.
Kon ñi nga xam ne Yàlla da leen may doole tey ñu yor yenn entreprise, nañu am yërmande li nga xam ne mooy seen employé. Suñ leen bëggee bàyyi nga bàyyi leen, bu dee droit boo leen war a fay te yaa leen bàyyi, nga fay leen seen droit, ñu dem seen yoon.
Nga fay leen ko.
Mais jàpp nit tamit di ko tuumaal, jàpp nit teg ko loo xam ne tey bu ëllëgee injustice bi ci réew mi nañ ko teg.
Injustice bi.
Te yaakaar naa ne ak Diomaye Faye ak ministre de la justice bu bees bi dinañ ci jël li nga xam ne mooy matuwaay, surtout lii nga xam ne dañuy arrêté ni def la mandat dépôt, ñu ba ci biir teg la fa ba ci xool, ñu xool xam ne dossier bi dossier vide la, toppee ñu la dara. Léegi peine boobu nga tëdd, kan moo koy fay? Qui va payer les pots cassés ak peine boobu nga tëdd? Loolu tamit justice bi war nañ cee taxawaat bu leer.
Te Yàlla bu la ci tegal indemnité boo xam ne da nga ko war a jox sa patron aussi te amoo.
Da nga ko war a joxe. Waaw, mi ngi noonu daal, nañu xoolaat bu baax ni ñuy dundee ci entreprise.
En tout cas c'est vraiment triste. En tout cas métti na, métti na li nga xam ne moo nekk Sénégal. Mu nekk information boo xamante ne donc mi ngi commencé jël ampleur sur la toile, mu di l'affaire d'Aïssatou Deme Ndiaye, réceptionniste fële nga xamante ne mooy parc exotique bu Ngëriñ, fële nga nekk ca Mbour. Donc ki ko moom nag di ki nga xam ne moom moo di Kumba Ngom, di doomu ki nga xamante ne moo di Babacar Ngom Sedima, di rakk ci Anta Babacar Ngom. Nag mbir mi nag jamono gi askanu Sénégal rek ñëpp ñu ngi koy waxtaanee si li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi rek. Mu nekk mbir moo xamante ne d'ordre d'actualité la. Moom nag Aïssatou Deme Ndiaye rek dañ ko placé sous mandat de dépôt ba mardi la ñuy daal di ubbiwaat li nga xamante ne mooy bile enquête ak yeneen information yi nga xamante ne rek ñoom ñoo ci daal di rotandi. Teewul nag ñeneen ñi nga xamante rek dañ ci daal di ciblé itam, yoon mi ngi lay topp ak enquête bi, ndaxte am nañu ci wuyu ji woon tey, waaye itam altine aussi am na ñoo xamante ne itam fas yéene nañ dem wuyu ji. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mi ngi commencé jël ampleur réseaux sociaux yi, foo tourné ñu ngi gis photo Aïssatou Deme Ndiaye, waaye itam ñu ngi cay teg itam ki nga xam ne moom moo di photo Kumba Ngom, mu di doomu Babacar Ngom Sedima. Bada, lan nga ciy tiré comme conclusion rek ñu jeexal li nga xamante ne mooy topp kaa?
Waaw, li ma ciy ko tiré comme conclusion mooy que ne kay xanaa justice Sénégal Yàlla na leen taxawu rek ba lu ci lëndëm rek mu leeral ko rek par Alxuraan, ndax comme mi ngi ciy loxo yoon, loolu rek la.
Amiin. Macha Allah.
May famille boobu moom, ah, famille boobu man jaaxal na ma de, ay nitu coow nan de.
Ba looy tàggatoo?
Li may tàggatoo xam mais Fatou Waré.
Waaw, na yow.
Fatou Waré.
Sëñ Ba kii Cheikh Anta.
Maa ngi fa seen naa fa Ndeye Gueye ah.
Sëñ Anta, Cheikh Anta, may ma photo May ma photo ak kii Fatou Waré.
Séeri majji majji kenn rawu ko moom it. Mu mel ni poobar. Soos bu ne ma nga ca.
Ménage, heure ménage.
Waaye Ndeye Gueye.
Ah non. Ah non, Ndeye Gueye, Ndeye Gueye da ngay waaru.
Fatou Waré daal dinay am gis nga Fatou Waré am na
Ndeye Gueye, waaw, Waré nag
Waaw, mais billaahi.
borom kër, ñu koy ñaanal sëy bu barkeel. Xam naa suba lay def yendu bi fii HLM, incha allah di ngeen am image yi fi nga xamante ne moo di Feeling Dakar, moom Fatou Waré.
Amin. Dëgg la, ndeysaan Ndeye Gueye. Mais Ndeye Gueye moom it ginnaaw nga comme moom daa mel ni poobar, xew bu ne ma nga fa.
Waaw, du xaritam la Fatou Waré ak Ndeye Gueye, ancien combattant lañ tam, fecc noonu lañ fecc bu ne, macha allah.
Ah
Toj nañ réew mi Fatou Waré borom fecc yu neex yi, Ndeye Gueye ñëpp bëgg ko.
Ndeye Gueye. Waaw, non loolu non non loolu moom am na moom, loolu moom am na.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla defal sëy bu barkeel, mboolem lu wàccoon ci maam Adama ak Awa rek barke boobu Yàlla na leen topp.
Amin amin. Macha allah, Fatou Waré ñu ngi koy souhaiter heureux ménage Ngoné.
Heureuse ménage di wax Ndeye Gueye nag xanaa moom du am wujju nag ñaareel.
Ah ba da nga mënul tàggatu
Te nga ñaanal Ndeye Gueye
Séeri
émission bi.
jàmm ak salaam.
majji majji ah.
Ndeye Gueye ñëpp ko naw
Fat loolu.
Mais loolu kaala nag de, mais loolu kaala de, lan moo tax Ndeye Gueye amul ñaareel ba léegi?
Sénégal, sëy bu rafet, macha allah. Waaw, mais bu fekkee papa moom la
Dafa yor gàllaaj wala lan la?
Waa Ndeye Gueye dafa mën a sëy nag.
bëgg.